Jaa ngeen jëf gars yi, ñu ngeen di nuyu waat, di leen bëgg waat te di kontaan naa seen bu baax a baax yéen ñi nga xam yéen seetaan. Mais ba tey ñu ngi si soit di leen si defal analyse. Mais nag tey partie bi ñuy jël moom, mën naa wax ne partie amoureux bi ñu koy njëkkee moom mooy diggante Sangomar ak soxnaam si nga xam ne mooy Dori quoi. Ndaxte gis ngeen Sangomar ak soxnaam si ñi ngi sëy, ñi ngi sëy, waaw, ñi ngi sëy, nekk benn couple bu nice, ñi ngi sëy sëy bu neex, sëy bu nice quoi. Waaw, waaye nag xam ngeen ni soxnaam si bëgg na ko te moom tamit bëgg na soxnaam si, te sëy pour man noonu la war demee, ñaar nit suñu bëggantee sëy boobu dafay gën a neex. Mais sëy bi kenn moo ko bëgg a yàq mooy ki nga xam ne mooy Dugal, parce que Dugal moom nee na Dori moom sëy bi xamal ni soo si duggee yàgg yàgg dina yàquwaat. Mais Dugal nekk na koo xam ne dafa sonal Sangomar, mais sëy bi est-ce que dina ko yàq wala du ko yàq? Pour man mënatu koo yàq, waaw, parce que ñoom ñaar dañoo bëggante, te pour man ñaar nit suñu bëggantee seen sëy pour ñu yàqu ko moom du yomb. Kon ñoom ñaar suñu gënee jàpp moom tew bàyyi seen sëy bi dina gën a avancé te dina gën a neex te dina gën a baax gaay. Waaw kay, mais Dugal nag moom dafa soxal, mais Dugal dafa bandi, mais Dugal moom nee na moom noonam mooy Sangomar, te Sangomar moom bëggul mu nekk si jàmm, te Sangomar instant bi mi ngi si jàmm ak soxnaam si, ñi ngi dund, ñi ngi xàppi, nekk benn couple boo xam ni yow soo ko gisee da ngay kontaan. Mooy couple bi ngeen di gis image bi nii ah. Kon gars yi, couple bi nice na, couple bi bu dee ànd ngeen si ngeen wax ma, bu dee ànd ngeen si ngeen aimé vidéo bi ah, taw commentaire ne ànd ngeen si couple bi, couple bi tamit nice na quoi. Kon gars yi, su waa neex na. Waaye nag ba tey gis ngeen ki nga xam ne mooy diggante Prince Saint-Louis ak Dugal. Xam ngeen ni Prince Saint-Louis def na ay pexem ay pexem ba xam ni ki nga xam ne mooy Dugal nekkul Dabi, nekkul ni Dabi mooy dund, parce que Prince Saint-Louis dafa foogoon ni ba mu gisee Dugal dafa foogoon ni Dabi moo doon dund, parce que Prince Saint-Louis dafa demoon ba foog ne moom dafa jommi. Waaw, Dabi moom dafa faatu woon, mais Prince Saint-Louis gis Dugal ñoom ñaar teg teg mu foog ni Dabi mooy dund, mais mu dema dema dem ba gëstu, ah, gars yi xamal ko ni kooku mooy seexam, te seexam boobu mooy bandi bi, te seexam boobu gis nga muy takk ay jaaro nii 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 di commencé jaay ay jàpp fii nii, seexam boobu mooy bandi. Mais Prince Saint-Louis daal di soog a comprendre ne ah, kon kay man jommiw ma, kon kay man kon naa sant kon bu baax a baax. Mais Prince Saint-Louis tamit daal di dem si ki nga xam ne mooy Dugal pour wax ko ne ah, xam ngeen ne Dugal instant bi dafa jël benn décision boo xam ne te mooy décision pour faat ki nga xam ne mooy Sangomar, nekk koo xam ne nag naqari naa faat. Gars yi, xam ngeen li may wax, bu dee Sangomar yàgg ngeen ko suivre si ay série, moom série bu mu joué ah dafay nekk acteur, série bu mu joué dafay nekk chef boo xam ne chef nag suñ ko waxee mooy koo xam ne ni dafa am pouvoir, am xaalis, ah xam nga par nga koo def say pexe da ngay sonn quoi. Mais Prince Saint-Louis ñëw na si Dugal di ko wax ay conseil yu neex, ay conseil yoo xam ne pour man Dugal su ko defoon ah dinañ mën a nekk si jàmm. Mais Dugal attaqué ko na ko non, waaw ya waaw bu dee kii mbokkam nga moo tax ngay ñëw fii di ma jéem a kii, non, xamal ni du mën a nekk. Waaw, sama décision moom faaw ma def ko ba mu mat, te mooy Sangomar génn àdduna. Mais Prince Saint-Louis xamal na ko yow kii ba nga ko faat, xamal ni yow soo moytuwul di nga faatu. Waaw, affaire bi yéeme nag. Waaw, nit ki moom, waaw, dañuy gis koo xam ne nit ki daf koy tëkku, mais da ngeen di gis rek xëy benn affaire bu métti moom tamit dal ko quoi. Moo tax nekk fii di tëkkuwaate baaxul. Waaw, nit ki même soo tooñee moom dafa attention ah te bañ a tëkku nit ki. Tëkku moom amul benn sens, te tëkku dafa nekk benn affaire boo xam ni dafa bëri instant bii ni torop, te tëkku moom ki nga xam ne ni mooy Dugal mi ngi koy def Sangomar, te soon xoolee nag fi ñuy mujjee moom naka neex. Waaw, Sangomar moom dese na ko faale sax, mais Dugal toujours moom mooy jël combat bi teg ko foo xam ne yow ah doo comprendre quoi. Mais Sangomar nag pour man Prince Saint-Louis su wàññeekoo ba dem wax ko dina na ko am na koo xam ne mi ngi si kaw, am na koo xam ne nag ah soo jógee bu baax a baax a baax jéem a jàkkaarloo ak moom, xamal ni yow dina jël sa bakkan bi. Da moom te moom bis bu jëlul sa bakkan bi di saa bu jëlee sa bakkan bi dina kontaan, te su jëlee sa bakkan bi xamal ni di nga am defet. Te bis bu ko Sangomar xamee ni kii kon mooy noonam 100%, noon boo xam ni dafa fas yéene jël, dafa fas yéene jóg pour jël bakkan. Xam nga par saa yi nga am noon boo xam ni day xaw a yam tuuti sax, mais noon bi nag dafa yéeme te mooy Dugal. Dugal moom bakken la soxla, moom bakken, moom waxul ay tànk ak nii de, moom bakken moom la bëgg a wàcce quoi. Nekk affaire bu yéeme nag, te pour man Sangomar moom du ko seetaanee noonu, parce que Sangomar bandi na. Waaw, xam ngeen li ma leen wax, Sangomar bandi na teg si moo ko gën a capable 100%. Kon gars yi mi ngi noonu, yéen nan ngeen di gisee diggante ki nga xam ne mooy Dugal ak Sangomar ak Prince Saint-Louis? Ndax Dugal moom dina dema dema dem ba am victoire Si kaw Sangomar, wala Sangomar moom mooy mujjee victoire bi? Mais nag gars yi, attention, xam ngeen ni ki nga xam ne mooy Sangomar defoon na benn accident buy métti nag, benn accident, te accident boobu Dugar moo ko def. Kon gars yi, première défaite mi ngi noonu. Kon Sangomar tamit na gën a def attention. Mais fi ñu nar a mujjee, yéen kenn ngeen foog ni moom mooy am victoire, Sangomar wala Dugar? Kon gars yi, question baa ngi noonu, ngeen tontu ma grand. Kon gars yi, ba tey kontaan nañ si yéen te doon wax ngeen aimé vidéo bi, abonné te ngeen patienté, yeneen analyse ñu ngi ñëw. Kon gars yi, one love à vous, Yàlla na jàmm yàgg.